Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ni ñu leen ko baaxoo defale ci seen télévision Mafatihul Bichri, di ci jiital ki nu ci baaxoo jiital, muy Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba mi mu toogeb jotaayam, Yàlla tëréwut dara, Yàlla na ko fi def mu sax fi dàkk. Naal yi muy naal di ko lëggeel Serigne Touba, mu yeggale kook sagoom te ànd kook nun taalibe yi. Di ko jox wàccuwaay mu joxal ñu ko ku càllawloo ci sëriñ bi ak noo ca bokke. Di siyaare bu baax it mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri yépp ci réew mi ak ci bitim réew, fépp fu waay mën a nekk te di ñu bàyyi xel ci télévision islamique, ñoo ngi lay siyaar, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay te di la ñaanal ci barke weer wi, saa borom tëliwul dara, Yàlla na guddal fan yi te yokk xéewal yi. Di leen siyaare bu baax ci seen émission bii nga xam ni mooy yóbbalu gàmmu, di émission boo xam ni télévision Mafatihul Bichri moo leen ko jagleel, ni mu leen ko defale woon ci màggaluk Serigne Touba Xadim Rasoul gi. Lépp loo xamee ni ànd na ak màggal gi te sunu diine jàngal ñu ko, ñu ànd ak yéen ak borom xam-xam yi waxtaane ko ci kilifteefu ñi nga xam ne ñoo ñu yilif. Loolu ñu fas yéene koo wéyal ndax gis nañ ni lu am njariñ la, tax ñu ne lépp lu ñëwati te nekk ci diine lislaam te aajoo ñu waxtaane ko, loolee danañ ca defub yóbbal. Loolu moo tax émission bi tey tudd yóbbalu gàmmo. Xam ngeen ne gàmmo moom la ñuy waajal, di guddig mawlidu nabi, di guddig Seyduna Muhammad, di guddi goo xam ne képp kuy wax ashhadu la ilaha illallah ca nga bokk. Guddi googu nag la ñuy waajal. Moo tax tey seen télévision Mafatihul Bichri jagleel leen ci émission bi di waajal gàmmo. Ma wax leen rek ni bokk naa ko ak sama ñaari kilifa tey yoo xam ni am naa mbégte lool ci woo bi ma leen woo ñu wuy si ma, ndax saa borom dogal nañ ne du ñu oyof lool nag, saa borom moo koy def, waaye may nañ ko ci suñu jëmm ji, may nañ ko télévision Mafatihul Bichri ba nga xam ne saa yuñ leen soxlaa rek ñu bàyyi li ñu jàppoon lépp ñëw fekk si ñu. Doonuñu nit ñoo xam ne dañ leen di présenté ci télévision bi, ndax yàgg nañ fee def ay jotaay yu am xam-xam yoo xam ne ñun mën nañ cee jariñu, téléspectateurs yi tamit mën nañ cee jariñu. Kon kooku ki ci féete ci sunu loxo nijoor mooy oustaz Mor Thiam, nga xam ni moom xamees na ko ci pësteef, xamees na ko ci nangoo lëggéeyal Serigne Touba ci diine, nekk ci rajo Bawal FM bu Jurbel. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam. Waaye ñu ngi feggoog suñu xalifa, suñu lépp ci yoon wi, muy Serigne Cheikh Mbacké, gën a siiwee ci Gaynde Fatma, di yëkkati katub xaside boo xam ni ñëpp xam nañ ko fii ci njaareem ak feneen fudul njaareem. Mu doon koo xam ne moom it xaside Serigne Touba yi rek ko ñor te sellal na ko lool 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 lool. Loolu moo tax ñu tànn ko ngir indi ko ci plateau télévision Mafatihul Bichri. Kon xam naa bala maa sori, fàttali leen ni maa ngi ànd ak Serigne Gora Diallo ci wàllu caméra bi ak réalisation bi lépp. Ñu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ko. Bu ko defee kon dama yëkkati kàddu gi jox ko Oustaz Mor mu nuyoo ak mbokk yi koy seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Maa ngi doyloo nag nuyu gi sëñ Mourtala nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di nuyu nag sama xarit, sama sëriñ bii ma jàkkaar lool, di sëriñ Cheikh Mbacke Thiam. Maa ngi tuub sax ndax moom laa waroon a jëkk a jox mu nuyoo, ndax sama magum daara ñoo bokkoon jenn daara te mu féete woon ma mag. Booba ba tey it ci lii laa ko xamee, muy bëgg lu baax ak bañ lu bon ak ne ci sëriñ bi suba ak ngoon. Kon ni may def rek mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, ba kàddu gi dellusiwaat ci man.
Jërëjëf Oustaz Mor, jërëjëf. Am nañu mbégte lool ci sa nuyoo bu am solo boobu. Yaakaar naa ne noonu nga ko waxee ci sunu kilifa gi di Serigne Cheikh Mbacke, moom la ñuy daal di jox kaddu gi rek, moom it mu daal di nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaare mboolem waa àdduna bépp, jiital siyaar bi Sëriñ Sidil Muxtaar, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Siyaare it sunu wasila Cheikh Moussa Mbacke ibnu Sëriñ Mbacke Soxna, di ñaan mu yàgg fi te wér. Sëñ Mourtala, ñu ngi lay siyaare bu baax ci woo bi nga nu woo fii ci weer wu tedd wi ak weer wu tedd wi ñu génn. Ñoo ngi ñaan ci barke xaside yi, lépp luñ ci jëf yàlla na ko sëriñ bi nangu. Di ñaan suñ borom yàggal sa taxawaay lool te wéral saw yaram. Noonu nga ko waxee rek, li nga xam ci ñun lañ xam ci yow mooy lu baax. Di siyaare it sama rakk ji di sëriñ Mor Thiam bu baax, mu ngi koy siyaare bu baax moom tam, ni mu wax rek, ñoo bokkoon jenn daara. Te it moom daanaka moom ab sëriñam laa, ndax moom sëñ Cheikh rek la gëm, gëmul keneen. Di siyaare sëñ Dóora bu baax a baax, di ñaan émission bi yàlla nañ ci du ci jàmm, génn ci jàmm ci xaside yi.
Jërëjëf, jërëjëf, Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Yaay Fatma, ñoo ngi am mbégte lool ci sa nuyoo bu am solo boobu. Di la ñaanal yow it saa borom tëliwut dara, yàlla na guddal fan wi te yokk la. Di siyaarewaat bu baax mbokk téléspectateurs yi, di leen wax ni ñoo ngi seen émission yóbbalu gàmmu. Serigne Cheikh laay delloo kaddu gi, su ko defee mu dugg si ak xasida ak jës bu, ndax xam ngeen ne xasida ak jës bu tënk na gàmmu, ndax lu bare lu bare bare bari Serigne Touba wax na ko ci mu ñoŋal gàmmoom gi. Kon Serigne Cheikh, yow laay jox nga bégal mbokk yi lay seetaan tuuti ci xasida yi, ubbee ko liggéey bi, ñu doog a wéyale.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Laylatu mawlidi nabi, laylatu ma wiriya bi, laylatu mahwi taabi turisi tasumi. Laylatu mawlidi nabi, laylatu ma wiriya bi, laylatu mahwi taabi wa turisi tasumi. Biha najaatu wal falaa maa sururin wal najaa, biha rabaaxu wa salaax maa indifaa'i niqami. Hawat xawaariqa badal ani ruwaati shabatal kamisli naarin atfiat maa miyaahi diqami. Wa ayni saawata allati xana sumar wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat al adami wa tanxidadi suubi tardan li ahli riyabi an sami axbaari nabi wa rajaw binadami. Turida fiha binnujuum an samawati rajim wa faraqa siran yulim bisbi sawatami. Sata xiina wulida xayru nabiyin xad bada sala alayhi man ada fuadu bilitami. Nuru nasimun xad yara bi xusura xaysara man kaana fi ummi alxura matata xayrul xurumi. Iwaanu kisran sada fiha wa qablu rufi'a samtun lo fartafa naxwa sama almutarrimi. Hatta sarirun tasara li ajli aw li ihtara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi. Ba'da salaatin la tasul bil ali wa sahbil hudul wa bi jaddidi sabil bila hidan aw alami. Salli wa salliman ala man asa mawlidan jala li xayri naas awil xila waltataxabbal xidami.
مولده معظم مبارك محترم تسيم ينتم على سوي تقدمي تسيم بسنتي يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معسم. فمن يعصم مولدا نبينا باب الهدى فلا يعاسب خدا فاحترما واسمي. فمن يعصم مولدا خير البرايا أحمدا فتسيد سعيدا بدرا بخير وامي. Ci Borom Tuubaa.
Jërëjëf, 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 Serigne Cheikh Mbacke Gaynde. Yaakaar naa ne Oustaz Mor sa xol sedd na. Oustaz Serigne Cheikh Mbacke, yal na Yàlla wéral baat bi, yal na Yàlla guddal fan wi. Waxoon naa mbokk yi ne leen boo yëkkatee ñëpp bëgg. Sabab li mooy dama xam ni nga mel ci xaside yi, xaside yi Serigne Touba yi, ni nga ko bëggee ak ni nga ko mane. Kon yal na Yàlla wéral baat bi, yal na Yàlla yokk la. Xam naa nag dañuy ñëwaat ci yow tuuti rek, ndax xuus nga ci loo xam ni mat naa leeral ci xaside yi. Oustaz Mor dana ci ñëw, rawatina xaside gii nga yëkkati di xaside gës bu te sëriñ bi tënk ci lépp gàmmo. Waaye Oustaz Mor, lan mooy gàmmo?
Jërëjëf sëñ Mourtala Guèye ci laaj bu am solo boobu nga laaj. Waaye bala ma cee tontu, noonu nga wax léegi ci sëñ Cheikh Mbacke Thian mi, njàng mi daa neex lool te wér. Te dégg naa ci mag yi sëñ Tuubaa yi am na ci kook wax dëgg Yàlla am njàngam da daan leer set. Waaye nag ñu bari dañ ko daan saboote ci xëy na baat bu naqari. Mu ni man de ku ma gën a neex la it ma gën laa wérle. Loolu mooy li wér. Ko Yàlla dimbali na nga boole neex ak wér, am nga ndimbal. Waaye sëñ Cheikh Mbacke moom Yàlla da ko dimbali, kàddu gu neex na, njàng mi wér na. Li ko def nag mooy njàng mi da koo njàng, njàng mi da koo jàng. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xamante ne nag daa xëy xëy rek di jàng, waaye moom ak mën a jàngam da koo jàng. Loolu bu doon bañoon a dugg ci domaine am, dama lay xam da koo donn moom. Kon jërëjëf Thian, yàlla Yàlla wéral la, yàlla Yàlla kàttan la ci barkeb suñu sëriñ ba Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Li nga laaj nag am na solo lool, mooy luy gàmmo. Gàmmo baatu wolof la. Ah, ñi ko fi indi nag mooy njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Serif, ñoom ñooy wax gàmmo. Njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani ñooy wax gàmmo. Waaye boo demee ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom màggal la ñuy wax. Da ngay dégg ñii ne maa ngi dem gàmmo ji, ñee ne maa ngi dem màggali. Waaye lu mu ci mën a doon mooy fekkoon lu tuut nga di ko yëkkati mu rëy, mbaa fekkoon lu rëy nga koy gën a rëyal. Ci wolof da ngay dégg ñu naan ah, xale bi de léegi màgg na. Dégg ne ah, garab gi de léegi màgg na. Noonu tamit noonu la ñuy fekkee ku Yàlla màggal ñu di ko màggal. Benn nga ni gàmmo mbaa nga ni màggal. Loolu misaal mi mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk réew mi, bokk yonent bi saa sallam, di sunu bokki tijaan yi, da ngay dégg ñu naan man de maa ngi dem gàmmo ga, mooy gàmmo ga muy def këram, mbaa ga muy def Tiwaawoon, mbaa ga muy def Njaasaan. Ñi nga xamante ne nag ñooy njabootu si Ahmadu Bamba moom, da ngay dégg ñu ni maa ngi defuk cant mbaa maa ngi defuk màggal. Kon tur yee wute rek, waaye liñ ciy def lenn la. Mooy fekk lu Yàlla màggal nga di ko màggal, wala nga fekk loo nga xamante ni dafa doonoon lu tuut ci zaahir nga di ko yëkkati. Sëñ Musaa Ka nee na lu Yàlla màggal ku ko màggal màgg, lu Yàlla fonkit ku ko fonk àgg. Kon loolu mooy gàmmo. Gàmmo mooy fekk ku Yàlla màggal ngay yokk ak màggalam ngir barkeelu ca màggal googe. Mbaa gàmmo mooy nga fekk lu tuut lool ci zaahir, fekk biir bi baatine lool, nga di ko yëkkati ngir mu gën a jóg. Dees na ko def, dees na ko def nit Yàlla yépp, waaye rawatina na ko toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci gàttal, gàmmo ba ma ko laajee dama naan la tur yi de bari na, waaye loo ci mën a dégg rek mooy delloowaat njukkal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag fii fi si réew mi ci Sénégal, Këri diine yi fi nekk nag dañoo wuute ci tur. Ñii dañ koy wax gàmmo, ñii di ko wax màggal. Bu la neexee nga ni ah, dimanche ji di ñëw de bu dellusee mooy màggaluk yonent bi. Bu la neexee nga ni dimanche ji di ñëw bu dellusee mooy gàmm ak yonent bi. Kon tur yee wuute rek, waaye lañ cay def lenn la. Mu ngoog, mi ngi mel ne sotti ci ak def ci, lu ci nekk li nga bëgg rek mooy mu jóge ci ndab dem ci ndab. Kon loolu mooy gàmm ci gàtt.
Jërëjëf Oustaz Mor, yaakaar naa ne mbokk yi lay seetaan loolu leer na naññ. Baatub gàmmo ak baatub màggal, kon ci déggin mi ngi mel ne nga ne sotti ci ak def ci, waaye lépp rek li ñu ci jublu mooy màggal Seyduna Muhammad, jëmm ju tedd jooju nga xam ne Serigne Touba wax na ko bayit yu rëy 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 te Serigne Cheikh ñëw ci léegi. Waaye Oustaz Mor, damay dellusi ci yow, nga dimbali ñu ci loo xame ni bëggoon nañu mu leer. Kan moo njëkk a gàmmu ci àddina? Ba gàmmu sosoo ba léegi, kan moo ko njëkk a def ci àddina?
Jërëjëf sëñ Mourtala ci laaj boobu, muy ku jëkk a gàmmu. Yàlla moo njëkk a gàmmu. Yàlla mi bind jaam ñi moo njëkk a gàmmo. Ndax li tax ma ni moo njëkk a gàmmo mooy moo wax ci alxuraan ni man yàlla maak samay malaaka ñi ngi gàmmo ci yonent bi. Kon nag yéen ñi nga xam ni ay jullit ngeen, gàmmu leen ci moom. Inna laaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Gis nga aaya boobu, ñi nekk ci Sénégal gépp di ay jullit, seen wird am na ca. Soo demee ci wird Tijaan ma nga ca, wird Xaadir ma nga ca, wird Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ma nga ca. Ndax sun borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo njëkk a gàmmu, moo tax ñëpp di gàmmu. Nee na man yàlla maak samay malaaka, te malaaka yi kat sëñ Mourtala ma dolli la ci tuuti, mooy yàlla waxal na boppam ci ni kenn xamut seenub lim ku dul moom yàlla. Am na benn néeg bu ne ci kaw ñu koy wax baytil maamuur. Bu fekkoon ne yàlla koy tëdd la mbaa koy fanaan la mbaa koy noppaloo, dama naan la foofu lay noppaloo. Sun borom waxal nañu boppam nañu néeg boobu bis bu ne 70,000 malaaka dana ko wër juróom-ñaari yoon, mel ne kuy tawaaf. Te ba àdduna sosoo ba tey, saa bu 70,000 malaaka ñëwee wër barab boobu, keneen du ci ñëwaat. Amul keneen ku ko mus a wër ñaari yoon. Malaaka mu xas wër dootoo wërati. Kon yàlla rek moo xam limub malaaka yi. Malaaka yooyu nag am na ci ñoo xamante ne suñu borom da leen a jël, sësale leen ci boppam. Am ci koo xam ni mooy seen njiit, ñu koy wax Seydina Jibril. Am ci nag ñaar ba ñett ba ñeent ba juróom yum tànn ne leen yéen yéenay dox lii. Malaaka yi li ci gën a yéeme mooy binduñu ko ci suuf, ñu ngi ko bind ci leeruk suñu borom. Du lekk du naan, tudd suñu borom ak kañ ko ak sàbbaal ko mooy seenu lekk, mooy seenu naan. Kon yàlla nee na man yàlla mi bind ñëpp ak sama malaaka yi nga xam ne kenn xamul seenub lim ku dul man, te duñ ma mooy mukk, bis bu ne ñi ngi ci sama ndigal, bis bu nekk ña ngay dang dangi ngir sama ndigal, man ak ñoom ñi ngi gàmm ci yonent bi. Daan ne gannaaw man yàlla maak samay malaaka nag ñi ngi gàmm ci yonent bi, yéen ñi di jullit am lu ngeen mën ak lu ngeen mënut, am fu ngeen mën a egg ak fu ngeen mënut a àgg, sant naa leen ngeen di gàmm ci yonent bi. Loolu mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Bi kooku gàmmoo ba noppi tam, yonent bi gàmmowaat ci boppam sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ni mu gàmmoo ci boppam mooy daa judd ñu ni ko yow kat ndekete yàlla ci yow la jëmoon, fuñ ko dégg dafaa jaar, waaye ci yow la jëmoon. Foofu dinaa fi taxaw. Loolu la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu waxoon maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan. Maam Cheikh Anta, xam nga yàlla da ko dimbali woon fu Sëñ Tuubaa mos a nekk ci géej gi fekk na ko fa. Waaye bi Cheikh Ahmadou Bamba gisee ak moom ak gisam gu mujj, da ko ni Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ma ñibbisee de foo ma dégg dama faa jaar, waaye Daaru Salaam laa jëm. Loola nag mooy li wér. Yàlla dane yonent bi aadama moo ma njëkk a bind ak Awaak Yanqooba ak Ibrahima ak ñooñu ñëpp damaa jaaroon ci ñoom rek, waaye ci yow mii rek laa jëmoon. Loolu sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba moo nu jàngal loolu. Sëñ Tuubaa def ni bi jaahihi xaraja kulla xalqi min adamin bihin fitaaxu ratqi. Bi jaahihi xaraja kulla xalqi min adamin bihin fitaaxu ratqi. Ci baaxu yonent bi ak ci darajaam ak ci sellam ak ci yiwam ak ci teraangaam ci la yàlla amale ku am. Bu yonent bi amul woon dara du am, ndax yàlla amul ci kenn soxla ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi yonent bi juddoo na xam loolu la ne ah kon kan man war na maa warmaal sama bopp. Ginnaaw bu du ko nag man Yàlla amul ci kenn soxla, bu du ko nag man Yàlla du bind dara, kon man xaaral ma teel a barkeelu ci sama bopp. Tàmbali gàmm ci boppam. Altine ju jot da ko daan woor. Saxaaba yi nag jaaxle ci moom ne ko waaw yow mi Yàlla yónni, lu tax ngay tànn altine rek di ko woor? Mu ni dama koy màggale sama bopp. Li annahu wulidtu fiihi. Te nee na dara gënta foor ci jaam bi woor. Mënumaa sàkk sarax, mënumaa dem màkk, mënumaa def dara, waaye mën naa woor, ndax woor jaamu Yàlla gu métti la. Ndax am loo lekk te lekkoo ngir jublu ci jaamu Yàlla, moo tax altine ju ne dinaa ko woor. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ci laa gane àddina, kon damay barkeelu ci sama gane àddina. Kon moom moo njëkk a woor, moo njëkk a gàmm ci nit ñi. Bu dee nag ci ba àdduna sosoo ba tey, ki sos àddina te mooy sunu borom moo njëkk a gàmmu ak i malaakaam. Ba noppi nag sant ñu ñun jaam ñi, ñun ñi di waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu tàmbali gàmmu. Bi ñu demee nag ba egg ci ñetteelu xarnu, mooy li ñuy wax ñetteelu siècle, ci la gàmmu nag door a tasaare. Boobu fekk na sallallahu alayhi wasallam wàcc na, saxaaba yi wàcc nañ, ña leen topp wàcc nañ, ba egsi ci ñetteelu xarnu la gàmmu nag door a tasaare ci réew mi. Waaye ci gàttal, soo ma laajee ku njëkk a gàmmu, dama naan la Yàllaa njëkk a gàmmu ak i malaakaam. Bi mu noppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàmmu ci boppam. Te mooy barkeelu ci yaramam, barkeelu ci ganek àddinaam. Ndax dafa judd rek ñu ne ko yow rek la Yàlla doon wër, fenn fu ci nekk jeex na la fa, waaye yaa ko taxoon a jóg. Loolu soo demee ci Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu wax na loolu moom tam. Nee na law lam yalux fii fadail kawni talaatuhu tabxal bariyatu fii zalma yàllaahu. Nee na cey bu Yàlla amul woon Seydina Muhammad, kon nee na adduna bépp day lëndëm, te bu adduna bi yëpp lëndëmee ñi ci ne lëndëm, te nee na ñi ci ne buñ lëndëmee seen dara du sotti. Soo demee ca Seex Saad bu Abihi wax na ko moom it ca téeram ba ne inal muraada bi ijaadil xalqi ijaada ahmada bi fatxi ratqi. Nee na ndekete li Yàlla bëggoon ci amal aadama moom njëkk a amal du woon amal aadamaa ko ñor, Seydina Muhammad dong la bëggoon a amal, waaye mu xam ne bu xëyee xëy amal aadama ñu ne ko da nga koo faral, mu amal aadama amal xawa, ñuy ñëw di ñëw ba Seydina Muhammad gane àddina, mënu ko ci yow mii rek laa jëmoon. Kon nag yonent bi moo tax gàmm na ci boppam, daan woor, daan siyaarew yaramam, daan naan ci potit, naanaat ca. Buñ ko waxee mu ni naan gu njëkk gi man la woon, naan gu mujj gi nag ki doon barkeelu ki naanoon ci pot bi la. Daan na lekk ci ndab it moom lekkaat ca. Buñ ko waxee mu ni lekk gu njëkk gi mën a woon, bi ci des nag kenn ci da moo doon barkeelu ci ki lekk ci ndab li. Kon nag loolu doon lu am solo loo xam ne ci gàttal mooy Yàllaa njëkk a gàmmoo, moo ki malaakaam, sant ñu ñun jullit ñu gàmmo, yonent bi it gàmmo na ci boppam. Ba ñu egg nag ci ñetteelu xarnu di troisième siècle, ci la gàmmo door a tasaaroo nag ci àdduna bi ca Iran. Dinaa ci ñëw incha.
Al oustaz, jërëjëf al oustaz Mor Thiam, yal na Yàlla yàggal la te wéral xam-xam bi. Xam-xam bi wér na, sell na, mënees na cee jariñu. Yaakaar naa ne mbokk yi lay seetaan tey ñoom it ñoom ñëpp bëgg nañ ci leeral bu am solo bi ci ku njëkk a gàmmu ba ci troisième siècle ni gàmmu tase, lépp leeral nga ko ci télévision Mafatihul Bichri. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm. Dinaa ñëwaat ci yow léegi, ndax dama bëgg ñu dugg nag ci Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Moustapha, yaakaari jaam ñi. Moom laa bëgg ñu ñëw ci, waaye Serigne Cheikh Mbacke laay jox kaddu gi, ndax indi na léegi bayit yu am solo ci jës bu Serigne Cheikh ci la ñuy xuusal, ma doog a dellusi ci yow. Kon ñu maase jox Serigne Cheikh mu xuus ci bayti jës bu.
Wallahu jalla faala bi jaysi ma faala bi jaayi wa jaala taydahum fil yaami fal kullu min sawil badar maata bi aswaay hajar jaalahum rabbul basar taluqa min li niami wa min xawaariqa bada ma saxaarul muqtada sala alayhi man hada bi sawi tafahumi bi an tabutin nasajat ma xamamin falfatat xawman bi xad satarat saatayhima tasullami. Walkaafiruuna qad ataw wa saral maa'i xafaw ومنه شيئا لم يروا ورجحوا بالعلم وهو سوء تستري مع التي خلت بري في الخار من أسن نزري وما رأوا من ألمي وهو سوء تستري مع التي خلت بري في الخار مرأى نسري وما رأوا من أرمي هم في سلمانحي يغني عن المدافي لكل عبد قاسي يطلب خير الحرم. كان يعينه الرياح كما يعينه الرماح وهو غني عن سلاح بربه المترم. يا رب صل سرمدا على النبي أحمد وآله سوي الهدى وصحبه وسلم. يا رب صل أبدا على نبي حبدا وآله سوي الندى وصحبه وسلم. يا رب صل كل حين على رسولك الأمين وآله سوي اليقين وصحبه وسلم. يا رب صل في الدور على الذي مع الصبور وآله سوي العبور وصحبه وسلم. يا رب صل كل حام على النبي خير الأنعام وآله على دوام وصحبه وسلم. يا رب صل في الوقود على الفصيح الصدود وآله سوي الخنود وصحبه وسلم. يا رب صل في النهار على النبي فخر النساء وآله سوي الفخار وصحبه وسلم. يا رب صل في الصباح على النبي سي سلام وآله سوي الفلاح وصحبه وسلم.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Cheikh, macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi, ñépp bég. Ñun ñi nga seqal plateau bi bég nañu lool, waaye ñi lay seetaan it bég nañu, ndax nag Sëriñ Touba Xaadim Rasoul, sunu jàmbaar ji, loolu nga indi ci moom mel na ni leeral na léppi gàmmoom ci digganteem ak sangam bu baax ba. Waaye Oustaz Mor, yow laay delloo kàddu gi. Oustaz Mor, andil nañu sunu jàmbaar ji Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasoul ci xasiida ak jës bu. Waaye Oustaz Mor, Serigne Touba nu mu daan gàmmoo ak fu mu njëkk a gàmmoo, loolu bëggoon nañu nga xuus ci mbokk yi, béggal leen tuuti ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasoul.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mourtala. Laaj bi nag am na solo lool. Daanaka loolu ma waxoon rek la ñuy waxaat, mooy fi ngeen déggoon fépp doon faa jaar, waaye nag ci sunu mbër mi la ñu jëm. Sëñ Cheikh, noonu ma ko waxee, moom xam na fi mu jël, xam na it li mu doon yëkkati. Gis nga ni sëñ Tuubaa di tagge Yonent bi saa sallam, naan ko del julli tey sëlmal ci Seydina Muhammad. Gàmmoo Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, laata mu koy def dani weeru gàmmo gërëm na ma ba noppi. Radiya anni rabihul awali bi xayri suxtin inda sil arsil wali. Te kat nee na gàmmo gu ma, waaye weeru gàmmo faf gërëm na ma. Mu mel ne dañ ko ni lu tax, mu ni ña ko daan jëf ñëpp bu ma dikkee danañ xam ni nii lañu koy defee. Taxugul mu wax nag nañu ña ko daan def nañ koy defee, du na dani li tax weeru gàmmo gërëm ma te tàmbaleegu ma mooy bu ma ñëwee dana xam ni nii lañ koy defe. Mu ni radiya anni Rabihul awali bi xayri suxtin hinda sil arsil wali. Nee na gërëm na ma te dootum ma mere. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàllaa ko ni mu gërëm ma. Yàllaa ko ni mu gërëm ma. Waaw, kon nag loolu doy na sëkk. Fii ci Sénégal nag, ci sunu Sénégal gii, Cheikh Ahmadou Bamba fi njëkk a gàmmo, waaye wootewu ko, ndax xamoon na ni bu ko wootee keneen ku woote duñ la wuyu. Moom mu woote màggal bàyyee gàmmo gaañi, waaye nag da koo def. Defin wi dinaa la wax kañ la ak fan la ak nu mu ko daan defee, waaye moo fi njëkk a gàmmo, ndax jamono ba muy gàmmoo kenn ñemewut yëkkati xasida di ko jàng mbaa nga koy bind, ndax booba gaa yaa ngi ci sa ginnaaw te mooy xonq nopp yi di occidentaux yi. 1882, waxuma 1900 de, 1882 la Cheikh Ahmadou Bamba gàmmo, ba baayam nelawee ba ca déwén sa, ndax baayam sasin la nelaw di 1881, mu def ko 1882. Loolu da ko bind, sëñ Gaynde doon na ma ko wax léegi: ahyaytu mawlida nabi min asasi waxaadali fawxal muna fii talsasi. Nee na maa ngi gàmmoo assasine. Assasine ci wàññum wolof mooy 1301. Bu dee ci wàññu tubaab nag mooy 1882, 81 jàpp 82. Nee na nag booba laa gàmmoo woon ca Mbàkke Kajoor, fekk booba sama baay nelaw na daaw ba ren ma door a am ndigalul gàmmo. Booba demagut ci géej gi. Na mu gàmmoo woon it nii la woon. Mawlid yi nga xamante ni benn buur bu tuddoon Abu Saïd, dinaa ci ñëw, moo ko bindoon, doon ci xamle Yonent bi saa sallam. Loolu Sëñ Tuubaa jël ña fa nekkoon di taalibe ca daara ja, mu jàngal leen ko, di leen jàngal jikko Yonent bi, di leen jàngal jikko Yonent bi, di leen jàngal jikko Yonent bi ak mbaaxam, ba noppi bëgg lool. Nee nañ keroog moo saafal boppam kafe, moo ko seggal boppam, moo ko suukaral boppam, séddaleel ko boppam. Kenn ca ña fa nekkoon ne ko: "Ah waaw Mbàkke, lii de am nga ñu ko def." Mu ne ko: "Déedéet, ku ko def rek jël li ma ci doon wut, ku ko def jël ci yiw wu ma ko doon wut. Te nag li ma tax di dang-dangi nag kii la. Ma bëgg nag ñëpp xam ni maa ngi koy tàmbali liggéey, liggéeyu zaahir, liggéeyu baatin bi nag ñëwagut, boobu mooy liggéeyu géej gi. Waaye gàmmu moom moo ko fi njëkk a def 1881 jàpp 82, daal di koy bind ahyaytu mawlida nabi. Baatu ahyaytu nag bu ñu ko dee tekki mooy dundal naa. Dundal naa nag foo ko fekk mooy ku ñu rayoon ba nga naan dekkal naa mbaa dundal naa. Kon mel na ni gàmmu lu jiitu sëñ bi deewoon na. Lu jiitu sëñ bi deewoon na. Bi ko Yàlla defee ak saxaaba yi, yonent bi ñëw defal ko boppam. Ba ñu doxa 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 dox ba Cheikh Ahmadou Bamba ñëw, nee na maa ko dekkalaat. Ne wut maa ko fi njëkk a def, dani maa ko dekkalaat. Waaye fii ci Sénégal moom moo ko fi njëkk a def. Ndax baatub ahyaytu, sëñ Gaynde xam ne li may wax, mooy dundal. Dundal nag lu dee lañ koy def. Nee na nag dundal naa guddi gàmmo di ganek àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Assasine, assasine wàññi la, muy 1882 ci ñuy jàpp seeni at ci jant bi, wala nga ni 1301 jàpp 302 ci ñuy jàpp seeni at ci weer wi, li ñuy wax atum miladi ak atum hijriya. Nee na nag waaye ba ma doxee ba Talsasin, li ma bëggoon ci gàmmo nag ci laa ko amee. Talsasin nag mooy njaareem, mooy màggal gi. Waaw, mooy njëriñ gi ñu nekk. Bi mu wootee màggal, nee na la ma bëggoon ci gàmmo nag, jamono bi ma wootee màggal laa ko am. Moo tax Sëriñ Saalihu Mbàkke rahmatullahi alayhi, saa bu musaana wax déclaration màggal, daane bu ñu noppee nag nañ ci daari jublu ci gàmmo gi, ndax daa xam ne Sëñ Tuubaa nee na li ma bëggoon ci gàmmo, bi ma ñëwee ba njaareem ba Talsasin laa ko am. Gis nga Talsasin, sëñ Cheikh Mbàkke, weer la woo xam ne wala at la moo xamante ni daanaka ñu ni ci la léppi Sëñ Tuubaa jage. Talsasin ci la léppi Sëñ Tuubaa jage, ndax moo ko wax, ndax dani la ma doon wër, la ma doon wër ca jay sasin, Talsasin laa ko am. La yonent bi doon wër di ma ko jox it ca jay sasin, ci Talsasin la ma ko jox. La ma doon wër ci gàmmo it, ci njaareem laa ko amee. Kon Talsasin di 1921 jàpp 1922 fii ci njaareem, at mu am solo la moo xamante ni murid yi waroon nañuy fexe ba di ko màggal, geneen màggal gu bokkut ak màggaluk Tuubaa, ndax Talsasin li ci Sëñ Tuubaa am daa bari. Ndax moo waxal boppam ne rumtu sukurallaahi sil jalaali min talsasin bi sikri wal xalaali. Nee na man de li tax may màggal, ñu ne mu ni la ma doon wër ca jay sasin, maa ngi ko amee Talsasin. Kenn ku ne nag la nga doon wër fu ne nga dem fa, fa nga ko amee foofa war nga ko màggal. Ndax tubaab du fay ak njëlbeen, ak mujj lay fay. Ab départ du ko fay, mais arrivé lay fay.
Bala ñu laa fayit weer daa dee nga door a dem tàllal ca banque ba mbaa fu mën a doon fay. Kon Sëñ Tuubaa nee na li tax may sant suñu borom fu ma toll mooy maa ngi ko sant ci Talsasin di atum 1339, muy juróom-ñeenti ati njaareem. Noonu lañ koy wooyee, mag ñi noonu lañ ko daan wooyee, juróom-ñeenti ati njaareem. Mooy bi Sëñ Tuubaa ñëwee njaareem ba mu fi juróom-ñeenti at, ci juróom-ñeenteelu at ba nee na la ma bëggoon ca gàmmo te defe woon ko Mbàkke Kajoor, li ma ci bëggoon dëgg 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 dëgg, nga xam ni bu doon lu may dàq jàpp naa ko, su doon lu may wut am naa ko, su doon lu may sàkku jot naa ca, njaareem laa jote nag secret gàmmo. At moomu mu jote secret gàmmo nag ci la amee ndigal màggal. Dégluwaatal feneen foo xamante ni dani la ma doon wër Yàlla joxe na ma ko ba léegi ci xal sa sin, mooy lu jëkk nag jay sa sin. Raddaliyal muidu ama xal sa sin maa dalla anni xablu xaama jay sa sin. Nee na fii ci njaareem ba tey la ma doon wër tàmbalee ko ci géej gi wala lu jiitu géej gi, jaar Ndar, lu ko jiitu daanaka jaar Jeewal, jaar Louga, jaar Ndar, ba dem Ndar, ba dem Ndakaaru, ba jóge fi dem ci géej gi, loolu lépp ma am lu ma doon seet. Nee na ba tey ci njaareem lañ ma ko jox. Loolu mooy Talsasin. Kon soo laajee kañ la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu gàmmo, dama naan la moom ba muy gàmmoo, ñi fi nekk di gàmmo amuñu woon jotu gàmmo, ndax booba ku fa gàmmo ñu seq kook yow. Moom nag nam doon gàmmoo moom mooy jàng alxuraan, jël benn téere waaju baax juñ daan wooy Abu Sahid. Foofu tam da nga may may sëñ Moussa Ka mi nga xam ne mooy géwélub Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu leeral ku njëkk a gàmmo def ci ay way. Ak man. Dani sëñ Moussa Ka dani laylatu mawlidi nabi xibaaram mënee su koo xamal wolof ni yaaram, xajul ci waxtaanu wolof ni Moustapha gënee la gàmmo gëne màggal kilifa. Déglul ma wax la waaji jëkk a gàmmo gannaaw rasulullahi moo ko sàmm. Abu Sahid moo njëkk a feeñal gàmmo ca xarnu saalisu la moo nuy ramm. Boroom tasawuf la ju dëkkoon Irbel ba mel ne mbër mu rëy ma dëkkoon Jurbel. Laylatu mawlidi nabi lay fàggul ren ba déwén lum sàkk jox ñey màggal. Faw xana gaa yi daan jihaar ca Badari mbaa ca Xunayni darajaam ak a bari. Taalif na ay mawlid yu dee fi gàmmoo yuy xamle mbóoti Moustapha ak gàmmo. Gis naa mu naan dërëm bu dem ci gàmmo doy na xosog dërëm ya te moo lay ramm. Jox la 70,000 xasanaat far sa 70,000 sayi aat wubbi 70,000 buntu ci ndambi xéewal yi borom di sant. Mëdd 70,000 wuntu wunti balaa ak mbas sa kër du gent. Kon li nekk ci secret gàmmo, téere boobee nga xamante ni moom la doon ay mawlid, nga xam ne lu jiitu Sëñ Tuubaa Abu Sahid mii doonoon boroom mbir te dëkkoon Irbel, Irbel ma nga ca Iran, doonoon nitu tasawuf, moo bindoon téere yooyu. Foofu nag li ngay jaaxlee ak li ngay yéeme laan gàmmoo ca la jëlee jës bu bii daan ko jàngal ña fa nekkoon, ak it di xelli kafe ginnaaw bi mu ko saafee dëbb ko def ca yañ ca war a def yëpp xelli ko. Ña fa nekkoon di tout tànk naa ko ah Mbàkke yow lii am nga ko la ko defal di, mu ne leen déedéet, ku ko def jël payu ki ci ki ma li ma ciy sàkku. Kon moom teel naa barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la gàmmoo, noonu la gàmmoo, noonu la gàmmoo bañ egg ca jay sasin nag di atum 1303 nag mu door a am ndigalul génn nag réew mi. Waaye taxul mu bàyyi gàmmoo. Nee na fu ma mës a nekk gàmm naa fa, fu ma mës a nekk rek bu gàmmu dikkee gàmm naa. Waaw, amaa woote ko nag defu ko, ndax li tax defu ko déglul. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu 1902 la ñibbisi ci tukki bi. Bi mu ñibbisee mbokkam ma di Seydi Hadji Malick Sy daa yëg ni Cheikh Ahmadou Bamba ñibbisi na, te ñoo bokk Mama Aram, ñaari kër yooyu genn kër gee ñoo bokk Mama Aram. Seydi Hadji Malick bi mu yëgee ni ñibbisi na daa woo góor gi Rawxaan Ngom mu paal, jox ko leetar ne ko kaay demal ma njaareem, ndax dégg naa ku baax ki ñëw na te dana fa jaar dem Sanusi, joxal ma ko bataaxel bi. Bataaxel booba ab leetar la boo nga xamante ni day wax ni aca waaj leen màggali. Ndekete El Hadj Malick Sy teeloon naa xam ni Sëñ Tuubaa dana santaane màggal. Kon moom bu ma yeboo ma ni moo njëkk a màggal moom tam. Màggalu Tuubaa gi ñu jóge barki dem moo Njaay, Seydi Hadj Malick ko njëkk a def. Waaye ndekete ba nga xamante ni leetar bi egsi na ba Sëñ Tuubaa yër ko, daa di wëlbatiwaat kayit wa, bind ca it delloowaat ndaw la mu dellu ngir di ko joxoñ yow itam gàmmool. Kon gàmmoog Tiwaawoon Sëñ Tuubaa ci dugal yëfam te dinaa ko leeral. Lan la ko wax? Ah, Seydi Hadj Malick daf ni siyaaratu Tuuba mujibu nasri wa safar liman saaraha ahra isa saara fii safar fa thaminu asral sahri yowma xurujihi wa ma xadara rahmaanu ma anhu min mafar. Nee na siyaari ji Tuuba Te 1902 laa la wax, 1902 boobu Sëñ Tuubaa ñëw na, waaye taxawgu taxaw mën a màggalagu, ndax 1921 jàpp 22 la màggal, la woote màggal. Bi mu ñibbisee nag 1902 la Seydi Hadj Malick jël ndaw yabal ko ci njaareem, mu ñëw jox bataaxel bi sëriñ bi, daal di ciy bind ñeenti bayit yi: siyaaratu Tuuba mujibu nasri wa safar liman saaraha ahra isa saara fii safar fa thaminu asra shahri yowma xurujihi wa ma xadara rahmaanu ma xanhu min mafar. Loolu mooy dem Tuuba dem màggali dana tax a am ndimbal, dana tax a amum koom, waaye ci kaw nag ka ko siyaare weeru safar. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ku baax ke ci weeru safar ci 18 fan ci la génnoon dem ci liggéey, te lu Yàlla xas dogal kenn mënu koo fànq. Sëñ Tuubaa daal di ji wëlbati kayit bi, daa ne koy siyaaratu Ibnu Usmaana yusiidu tiiban wa rifhatan fa ahra ayaamal mawlidil urbi wal ajam wa haza cheikhun karimun saalihun laynun kullal jawaanibi duunal xalwi wa tuham. Daane dem siyaare ji doomi Ousmane ji. Gis nga ko muy kan? Seydi Hadj Malick. Dem siyaare ji doomi Ousmane ji day tax a am barke, day tax a kawe, rawatina nag jamonoy gàmmo. Kon nee na ko gàmmol fa ahra ayaama mawlidil urbi wal ajam. Nee na te boobu it gàmmoogut, ay fan lañ ca teg Seydi Hadj Malick taxawal gàmmo. Moo tax bu ñu la laajee El Hadj Malick kañ la njëkk a gàmmoo, neel 1902 ca Tiwaawoon. El Hadj Malick 1902 la tàmbali gàmmo Tiwaawoon, ànd koog ñoom góor gi Rawxaan Ngom, ñoom El Hadj Amad Guèye. El Hadj Amad Guèye moo jàngal cheikh bii fi nekk tey di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, moo ko jàngal grammaire, ak El Hadj Ousmane Kane ak yeneen i cheikh yi muxaddam yi. Kon lii doy na sëkk rek ci ni bi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu taxawal na gàmmoo 1881 jàpp 82, ñuy doxa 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 ba mu dem ci géej gi ñibbi si 1902 la Seydi Hadj Malick yónni ndaw ngir di ko taatagal ak di ko sant ak gërëm ci liggéeyam bii nga xam ne ñëpp la demaloon. Waaye bi nga xamante ni tam sant na ko gërëm na Sëñ Tuubaa ci ñàkk ki ñaan ga ak mbaax ga te xam ni lépp benn la, mu daane ñëpp nañ gàmmo ji Tiwaawoon. Kon moom gàmmo la woote, màggal la woote, waaye mag gàmmo da koo def moom. Ba noppi junj ñëpp ne leen fu waaye def, fu waaye dem na ko màggali, waaye nag joxoñ na Tiwaawoon. Moo tax Tiwaawoon la fay daje, macha Allah. Siyaaratu Ibnu Usmaana yusiidu tiiban wa rifatan fa ahra ayaama mawlidil urbi wal ajam. Nee na siyaare ji doomi Ousmane jii di Seydi Hadj Malick day dana tax a yokku, dana tax a am ngërëm, dana tax loo bëgg am ko. Ñu ne ko ah ndax jamono ju ne? Mu ni déedéet, fa ahra ayaama mawlidil urbi wal arab, rawatina jamonoy gàmmo. Kon mel na ni ma ngi koy junj gàmmool. Ñu ne ko waa Ousmane, doomi Ousmane jooju nu mu mel? Mu ni wa haza cheikhun karimun saalihun laynun, ku baax a ngi nii, ku tedd ngi nii, ku nooyee ngi nii, ku mën a defaree ngi nii. Nee na nag te lii ma wax nag ëpput, tey tuumaalu ma ko, tey jayuma ko. Wa haza sayxun karimun saalihun laynun kullal jawaanibi duunal xalwi wa tuhami, ëppaluma ci li may wax, jayuma koy, tuumaalu ma ko, nii la mel. Nee nañ ca at moomu la Seydi Hadj Malick gàmmo. Kon moom mel na ni laata muy gàmmo Sëñ Tuubaa ko joxoñ gàmmo, ah mu door a gàmm, ba tax gis nga Tiwaawan na muy mel. Loolu it bind na ci ak yeneen ak yeneen yooyu. Kon ci gàttal, Sénégal moom, Sénégal gii ñu nekk, ah Sëñ Tuubaa fi njëkk a gàmmu 1881 la gàmmo yi nag door a tasaare. Waaye nag moom wootewu ko, su ko woote woon ni màggal mel ni la gàmmoy mel. Kon fu nit nekk da nga takk say bagage dem tekki ji ko Tuubaa. Te kon dana mel ni kon na ma Yàlla baal daa aaki moo yëf yi. Te moom li mu bëgg la bëggal ñëpp, li mu bëgg ci salaahu salaam la yéene ñëpp. Moo tax mu woote màggal, waaye daa gàmmo moom. Li nga wooteek li nga def nag, suñu ñëwee li nga woote yi ëpp mbooloo li nga def. Kon moo njëkk a gàmmo, te ni mu doon gàmmoo junjal naa la ko. Téere yi góor gu baax gu tuddoon Abo Shahid la jëloon di ko waxal gone ya. Booba baayam nelaw na ca déwén ca daaw, mu door koo def ren, tàngalal boppam kafe, suukaral ko boppam, séddalal ko boppam. Ci loola la nag, ci loolu nekk ba fajar. Mu ni bis bii nga xamante ni moom mooy gàmmu nag, fu ma fekkati ma def ko fa. Waxut fu ma fekkati ñëw leen nu def ko, dani fu ma fekkati ma def ko fa. Loola laata muy dem ci géej gi, fu ko gàmmu fekk def na ko fa. Moo xam Jeewal la woon, moo xam Louga la woon, moo xam Ndar la woon, moo xam Ndakaaru la woon, moo xam bi muy dem ci géej gi la, ba ni mu liggéey liggéey géej gi ba dellu si. Bi mu ñëwee taxul mu ba ko, taxul mu ba ko ba dem demee Mauritanie, ba na mu demee ci yéen Jolof, ba ni mu ñëwee Njaareem. Bi mu ñëwee nag ba 1921 nag la ne waaw kay, la ma doon wut ci gàmmu nag Yàlla jox na ma ko. Mu mel ne dañ ko ni lan, mu ne Yàlla sant na ma nag léegi ma sant ko cant gu amub tàmbali te amutub yemukaay. Ca la wëlbatikoo nag santaane màggal.
Kon gàmmo ak màggal ñoo bokk at muñu ko defandoo. Bu ma nee defandoo mooy at mim ne li ma bëggoon ci gàmmo ci laa ko amee, at moomee la màggal judd, muy talsasin di juróom-ñeenti ati njaareem, di fii ci njaareem. At mim ne li ma bëggoon ci gàmmo maa ngi koy door a am, at moomee nag la màggal judd. Lépp doon talsasin. Bu ñu la laajee Sëñ Murtala neel talsasin. Talsasin ci wolof mooy juróom-ñeenti ati njaareem. Ci la màggal judd ci njaareem, waaye nee na la ma bëggoon gàmm ci gàmmoy sàkkoon ko ca Mbàkke Kajoor, nee na ci laa ko amee. Kon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo njëkk a gàmm. Bindit ci gàmm ay téere yu doy waar. Sëñ Cheikh Mbacke bi muy tàmbali jàng na ko.
Ci laa bëgg mu ñëwaat ci tuuti.
Waaw, kon nag ñu joxaat ko.
Jërëjëf Oustaz Mor, yaakaar naa ne foofu la nga daanele dama caa bëgg delsi. Te wolof day faral di wax ne wax day am seede, te it jëfi ren bu nuroog juy daaw, booy jàpp jàppal as gorongoog. Lii ngay wax sëriñ bi da koo bind, sëriñ Cheikh yëkkati ko. Looloo tax ma bëgg a delloo sëriñ Cheikh kaddu gi, mu yëkkatiwaat bayit yi, nga doog a dikkaat ci bayit yi. Waaw, kon du maa si déglu sëriñ Cheikh.
Siddiquhu lmukabbaru zul haybati lmuwaqaru anisul musabbaru fil xaari badal ahlami. Siddiqul mutabbaru sul haybati lmuwaqaru anisuhul musabbaru fil xaari badal ahlami. Wa fiimul mubassaru bikulli xayrin xumaru sayyiduna almuhtamiru xisatu kulli muslimi. Wa fiimu man nataxa bintay raisi sulaxa nurayni xiina aflaxa bihatti tulli masami. Sayyiduna almujammalu xusmaanu man qad qatalu wa waysan yuratilu kitaaba muutil atsami. Wa fi muljaali lwasan abul husayni wal hasan baabul ulumi wal xatan abu siraafi lanjumi. Sayyiduna almukarramu aliyu almuasamu murdil yida alsamsamu maayil asa wal wajami. Bizalika alyawmi alasal lana amanun min wajal wa min anaayin wa xajal wa min jawan wa nadami. Bi xanina lil jinaan an xaswatin wa an xawaan bi lana taaba samaan ma xabulil xidami. Falnahmadillaha ala najatina mimman xala wa kulli sarrin musjala bil Mustafa al muxaddami. Inni uxaatibu aljamil fi wa fi l ali al udul wa saabi bila xumul bisalliyan wa sallimi. Ya rabbana ya rabbana ya xilana ya ibana salli ala sayyidina Muhammadin wa sallimi wa ali wa sahbi wa zitan luxin bi min awliyaai isbi waltataxabbal xalami.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Mbacké, yaakaar naa ne mbokk yi dégg ngeen la taxoon ma ne Oustaz Mor na ma may Sëriñ Cheikh xuusal ma ci mbindum sëriñ bi. Ndeke Oustaz Mor, Sëriñ Touba ba muy woy Seyduna Muhammad fàttewut saaba ya, te Sëriñ Cheikh andi na ko. Loo ñuy indil ci loolu?
Ok, jërëjëf sëñ Mourtala, jërëjëf Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Thian ci bayiti Cheikh Ahmadou Bamba yu am solo yooyu ci jës bu. Xam nga Sëriñ Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom dafa jëlale yonent bi, dani saxaaba yonent yi man maay seen jëwrin, bu ñuy yónni nañ ma yónni, bu ñuy fóotloo nañ ma fóotloo, bu ñuy raxasloo nañ ma raxasloo. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yonent bi ëpp na ci man. Nee na it képp koo nga xamante ni da ngay way mbaa ngay tagg di yem ci yonent bi rek, ñu ne mu ne ah sa tagg du àgg, sa tagg du àgg. Ñu ne ko lu tax? Mu ni yonent bi ci boppam moo boole boppam saxaaba yi. Ayaa xaadimal muxtaar yi laa tansa saabuhu fa man yansuhum fal madhu madhun muxattau. Nee na yow miy sonn mbaa yow miy defar mbaa yow miy tagg mbaa yow miy liggéeyal yonent bi saa salaam bul fàtte saxaaba yi. Lu ko mooy boo def yemee ci yonent bi rek, nee na sab liggéey du egg. Nee na moo tax man xaadimu rasul jëlale naa yonent bi ay saxaaba yi rek maay seenu taalube ñoom. Ku ma ci yónni ma dem, ku ma ci fóotloo ma fóot, ku ma ci raxasloo ma raxas. Te it loolu mooy li wér, ndax taalibe ba wala ndax nu mu tuddati fasu sëriñ bi fas la, dallu sëriñ bi dal la. Kon taalibe sëriñ bi it ab sëriñ la. Lii mu doon jàng nag di jës bu secret yu rëy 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 mi ngi ci ba fi ne amul tarjumaan. Li may wax moo ma ko gën a xam. Sëñ Tuubaa daa jékki-jékki rek ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah xaqil mubi man kaw nuhoo liya yebi. Tarjumaan mooy introduction. Ci soo demee ci ñiy jàngale domaine boobu muy wàllu dissertation, day am ñetti élément: day am introduction, am développement, am synthèse, muy boo dee conclure. Loolu dissertation la ci ñiy jàng domaine boobu. Loolu tam dañuy bëgg muy feeñ ci téere, waaye téere bi amu ko. Loolu bi ñu ko laajee Cheikh Ahmadou Bamba ci ñi ko sañ a laaj, dañu bu feeñoon ñi di murit aju ci man dootuñu julli, ndax ndigal laa am ci bind téere bi, dootuñu julli, dootuñu woor. Te kon bu boobaa ku ma yey, ku ma layal nga yey ma man Ahmadou Bamba. Moo tax téere bi amul tarjumaan, muy introduction, daa jékki-jékki rek développé, dem ba ca cat la mu synthèse, mu daal di tënk. Nga gis ni tey kay bu fekkoon ku ñuy maye point la, dañ ko naan ah yow de mënoo am moyen, ndax da ngaa jékki-jékki rek dugg ci développement bi au lieu que nga introduire. Mu ni nag lu tax defuma introduction bi mooy su ko giskat yi gisoon wala taalibe yi gis ko, kon dootuñu, dañuy bàyyi jaamu Yàlla, ndax téere bii dama koy liggéey ba yonent bi ñëw ne ma doy na nag, li ngay wax doy na. Kon téere bu am solo la. Lépp nag andi na ko fi, waaye fi mu wuteeg gaa ñi moom Sëñ Tuubaa, yëf yi du maam yonent bi, yonent bi la. Waaw, biñ ko laajee lan moo tax bi ngay tàmbali waxoo ki maamam, mu ne ay maamam awmu ci ñoom soxla, ndax bu Yàlla amoon ci ñoom soxla tudd leen, te Yàlla daa tëb tëb rek yem ci moom, tuddul ndeyam, tuddul baayam, tuddul maamam, tuddul maamaatam. Nee na nag fa Yàlla tàmbale rek fa laay tàmbale. Moo tax gis nga bi muy tàmbali moom tuddul dara yonent bi lu dul rek laylatu mawlidi nabi, daa tëb tëb rek tàmbali ci guddik ganek àdduna ak yonent bi salaa salaam. Ñu ne ko mooy lan? Mu ni mooy guddik farji bàkkaar, mooy guddik farji coono, mooy guddi guy baaxal ña bonoon. Kon ku bonoon jamono jooju laata yonent bi salaa salaam di gane àddina, bu la neexee boo bëggee baax war ngaa mën a baax ci gane ak àddina, gane ak yonent bi salaa salaam. Noonu la toppee yonent bi salaa salaam, dem ba nga xamante ni sori na ci moom, mu daal di indi nag ay xar baaxam. Xar baax mooy li ñuy wax miracle, ay kéemtaanam, ndax yonent bu Yàlla musa yebal boole na laa ko kéemtaan ngir sëw nit nangul la. Moom nag ay kéemtaanam alxuraan la woon, ndax alxuraan dong lañ gis ni moom jógewul ci nit. Te it yéeme na, te it ab arabisant mënu koo làkk, ab poète mënu ko, ab historien mënu ko, ab littéraire mënu ko, ki ko man mooy suñ borom. Mu daal di jël alxuraan nag mu di miracle am, ba noppi nag indi ay kéemtaan bi ngi ci biir di wax diggante moom ak mbëtt ma ci kéemtaan yi la, diggante moom ak weer wa wi nga xamante ni dafa toogoon di wax yéefar yi jaamu leen Yàlla, wéetal leen suñ borom. Yéefar yi ne ko bu dee Yàlla moo la yónni weer wee xar ko. Yàlla daal di yonent bi saa salaam tàllal ay loxoom ci weer yow suñ borom, ginnaaw ba yaama yebal ci ñii te nee nañ fokk ma xar weer wi ñaar ñu door maa gëm, xaral weer wi, weer wa ne taf, inshiqaaqul xamar mi ngi ci biir weer wa daal di xar. Bokkut ak garab gi nga xam ni bu musaan dox moom salaahu salaam garab yi dañ koy nuyu comme ni nga may nuyoo.
Salaamul xajari. Naka noonu tamit doj yi dañ ko daan nuyu, ku ko romb ne ko salaamu aleyka yaa nabiyullah. Bokkut ak mbëtt ma, mbëtt mi nga xamante ne da koo wax loo woon. Bokkut ak ëkk ga nga xamante ni sallallahu alayhi wasallam su musaan di xutba ca Madinatul Munawwara day jël loxoom teg ko ci ëkk ga, moo tax kuy xutba yorow yat. Ëkk googee dañ ñëwoon nañ leen ko àndalee, waaye bañ ko àndalee fam nekk lañ dégg muy onk. Ñu ne ko looy onk? Mu ni yonent bi daan teg loxoom ci sama kaw, lu tax ngeen àndale ma fa? Yooyu yëpp doolu ni kéemaan mi ngi ci biir. Mu dem nag ba ca cat la nag, Sëñ Tuubaa nag di julli ci yonent bi, te bu dee julli ci yonent bi ko du tudd turam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ma tuddee turam day mel ne dama koy sàllalu, ndax mboolem jikko yu baax yëpp wax naa ko ko, léegi li ci des rek mooy damay junj. Yow Yàlla na nga julli ci borom mbaxana mu rafet mi, yow Yàlla na nga julli ci borom sàkkalu Yàlla bi, yow Yàlla na nga julli ci borom manto bu rafet bi, yow Yàlla na nga julli ci borom gëléem gi, yow Yàlla na nga julli ci borom taxawaay bi, yow Yàlla borom na nga julli ci borom nopp bu taxaw bi. Lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa tudd na ko ci jës bu di julli ci yonent bi, waaye du nangoo tudd mukk yonent bi, day tudd rek yenn cër yi. Noonu la ko toppee moom jës bu ba mu jeex. Dem ba nga xamante ni mi ngi ci biir, ma nga ca cat la nag, mu daal di dellusiwaat nag di xamalaan ñëpp nag ni leen kii ma doon tudd mooy ki nga xamante ni lu ma am mbaa ma yaakaar ko boo liggéey ci darajaam laa ko jële, muy jës bu. Kon jës bu noonu la mel, moo tax ñu bëgg nit ki di ko jàng. Su ko nit ki dee jàng da koy jëlee ci safaan indi ko ci mbaax. Su ko nit ki dee jàng da koy jëlee ci sikk sàkk indi ko ci wóolu, nga xamante ni lu mu gisati rek da koy gëm, lu mu déggati da koy nangu. Su ko nit ki dee jàng ab xolam day seey ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jës bu noonu la mel, moo tax Sëñ Tuubaa tudde ko Jësbul Xuluub li alaamil xuyub. Ba loola jeexee itam mu dem ci beneen téere bu tudd Muxadimatul Amdah. Noonu la ci defee yu bare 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 moom tam. Naka noonu tam Miimiya. Ñetti téere yooyu moom lañ daan joxe ndigal ñu ko daan jàng fii nga xamante ni moo doonoon njaareem ci bi mu fi nekkee ba ni mu fi noppee jóge. Naka noonu tamit amoon na benn téere bu ñu daan wax Barsan Jiyu. Barsan Jiyu ay téere mag ñi la woon, waaye sëñ Musaa Ka moo ko daal di wolofal, daal di koy tuddee Barsan Jiyu. Kon téere la boo nga xamante ni macha Allah li ci nekk ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag li tax Yàlla def ko ni mu ko def mooy yii may bëgg a lim da ca yëmut ak kenn. Tey Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim moo ñu ko limal. Ku amoon yërmande la woon, ku tedd la woon, ku lewet la woon, ku tabe ci darajaam la woon, ku tabe ci alalam la woon. Gis nga, xam nga ñaar yooyu bokkuñu. Tabe ci daraja mooy nga war a mën a toog ci kaw bokk ak ñëpp toog ci suuf. Tabe ci sa alal nag mooy loo am joxe ko. Naka noonu it ku amoon yërmande ci xeet wi la woon, ab jàngalekat la woon, ab yarekat la woon, jaamukatu Yàlla la woon, ku baax la woon te daan baaxale, ku amoon ngërëmal Yàlla la woon, ku bëggoon ngërëmal jullit ñi la woon. Àndut ak loolu ku tedd la woon, naka noonu yarekat la woon, naka noonu it ku yaru la woon, naka noonu ku sell la woon, naka noonu ku dal la woon, naka noonu ku jub la woon te daan jubale, naka noonu ku dëggu la woon te daan dëggale, naka noonu ku jotal la woon. Message yi ko suñ borom musa sant yëpp jàllale na ko ci gën gaa rafet anam. Ànd ak loolu lépp it nag mooy ku neexoon deret la, ànd ak loolu ku mënoon a maslaa la, ànd ak loolu ku rafet la woon, ànd ak loolu ku amoon yitte la woon, ànd ak loolu ku bari woon xam-xam te mën a conseiller nit la woon, ku daan doxu mbokk la woon, ku amoon yërmande ci waa këram la woon, ku amoon yërmande it ci njabootam la woon. Soo demee ci Ahmadou Bamba, bi ñu ko laajee yonent bi comme nu mu mel, dani mooy koo xamante ni bu demee ci université ba di fa professeur bu mag boo xamante ni loo ko laaj xam na ko, waaye nee na bu demee ca jàkka ja di fa imaam boo xam ne loo ko laaj xam na ko. Nee na su demee ca tool ya dàq bay ñëpp. Nee na su ñëwee ci kër gi doon fa baay ci doom yi, su ñëwee ci kër gi doon fa borom kër ci soxna yi. Nee na tamit su demee ca marché ba di commerçant bu jub boo xamante ni du dugal ci alalam lu ci bokkut. Nee na tam su demee ci tribunal ba doon fa ab avocat bu mën a atte boo xamante ni lépp lu mu atte Yàllaa ko atte. Nee na su demee ca école ba it di fa ab instituteur, muy ab jàngalekat bu ndaw. Kon domaine boo dem rek da nga cay fekk macha Allah moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax biñ ko laajee ci kan la, mu ni moom daal wa huwa akmalul waraa xalxan wa xulxan zahara, daan ne wal mislu xattu lam yura walan yura fii siyam. Ci gàttal loolu mooy Seydina Muhammad. Loolu mooy lan? Mooy moom daal moo gën a mat ci mbindeef yi, ci bind ak ci jikko. Ku dul moom rek am na loo manqué le, waaye moo mat ci taxawaay, moo mat ci bind, moo mat ci jikko. Sëñ Tuubaa nag daane wal mislu, ku mel ne moom xattu lan yura te walan yura fii siyam, ku mel ne moom gisee su ko woon ci ñi jiitu te dee su ko gis ci li nga xamante ni moom mooy ñëw. Kon daal ci gàttal mooy kii ñuy waxtaane daal di jéem a waxtaane ci moom, duñ ci wax mukk lu ci Cheikh Ahmadou Bamba waxut. Jës bu bii nag daana sant mag ñi bu ñu nee tey la 12 guddi ñu di ko Ñu di ko yëkkati. Suñ demee ba ca cat la it ñu daal di jël barsan jiyu. Barsan jiyu sëñ Basiiru moo waxoon sëñ Musaa Ka mu taalif ko. Sëñ Basiiru moo joxoon ndigal sëñ Musaa Ka mu taalif ko. Sëñ Musaa Ka bi mu ko taalifee daal di jox daamloo mu di ko jàng. Moo tax soo demee ci cat la ma nga cay wax yu am solo di wane ne man de sant naa sëñ Basiiru mi ma taalif loo barsan, waaye gërëm naa it daamloo mi nga xamante ni moo ma ko jàngal ba fu mu fanaan ñëpp xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu xëy na daa xat, waaye beneen yoon dinaa ñëw ci barsan, am solo gu am na ko solo. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm, wasalaamaaleykum.
Jërëjëf al oustaz Mor, yal na Yàlla guddal fan. Tey yaakaar naa ne ñii la doon teewlu ci télévision Mafatihul Bichri ñëpp bég nañu, ndax nun ñii nga seqal plateau bi sax wax dëgg nag sunu xol sedd na guyu ci leeral bu am solo boobu nga leeral ci sunu jàmbaar ji Serigne Touba, rawatina nag li nga tëjee sa waxtaan muy xaside gi nga xam ne Serigne Cheikh moo nu ko yëkkatil bayit yi, waaye nga toj ko leeral ko ni nga xamee ne sunu sang bu baax ba Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul noonu la tagge Seyduna Muhammad. Nga dégg la nga xoos wormaal gu mu ko wormaal ba musta jaar ci aw turam, lépp ngir wane ne lu mu am ci jëmmi Seyduna Muhammad la ko amee. Kon sunu gor soosu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mu mel ni nag may wax mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri di wax ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde mii doon yëkkati xasida yi léegi, day jàngkatub xasida, di ci koo xamante ne bii fu ne ci àddina ma nga fa yëkkati xasida Serigne Touba yi. Kon ñu wax leen ni képp koo xamee ne yittewoo nga ko, mën nga koo woo ci 77 345 44 22. Ma baamtu ko, 77 345 44 22. Képp koo xam ne yittewoo nga ko, mën nga koo jaar foofu. Macha allahu, sëriñ bi rekk ko ñor ak xasida yi. Moom it ñu ngi koy ñaanal saa borom guddal aw fanam. Ndaka noonu it ki ñu doon defal waxtaan wi te ma waxoon leen ni du gan ci yéen ci télévision bi, ndax jaar na fi, jaarate fi, jaarate fi, muy Oustaz Mor. Moom itam di koo xamee ne diggam ak télévision Mafatihul Bichri, ni ma koy faral di waxee, samedi la ak dimanche bis doxu ci. Kon moom itam képp koo xam ne yittewoo nga numéro am, mën nga koo jaar ci 77 548 81 32. Ma baamtu ko, 77 548 81 32. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Xanaa di jox Serigne Cheikh, su ko defee moom mu tàggoo kàddoom gu mujj ñi nga xam ne ñoo ko doon seetaan ci télévision bi. Mu doon tàggoo bu dul tàggoo, ndax fas yéene nañu seqaat ak moom yeneen jotaay, macha allah. Kon ñu jox ko mu tàggoo mbokk yi.
Mu ngi sant bu baax di doole ñaanal Serigne Sidil Mokhtar mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal laat suñu wasila Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Mat Soxna la mu yàgg fi lool te wér. Sëñ Mourtala, ni ñu ko waxee woon rek ci tàmbali bi, noo ngi lay sant bu baax ci dalal bi, di la dërëm, siyaare sëñ Dóora mi, di ñaan ci Yàlla télévision Mafatihul Bichri bi, Yàlla na ko suñ borom def mu doon télé bu barkeel ci barkeel xaside yi. Ñuy siyaare it Serigne Mor, ni ñu ko waxee woon, di sunu rat di sunu lépp, noo ngi koy siyaare bu baax, di ñaan tollare ci sëñ Tuubaa sàmmal na ko. Nii ñu jógee ci weer wu tedd wi di weeru màggal, dutu ci weeru jàmm, Yàlla nañ ci dutu ci bismillah rahmaan, génn ci am laar ba am lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko sëriñ bi nangu. Suñ borom duddal fan yi, wéral cër yi, dolli xéwal yi baax ci barke xaside yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Gaynde, yow itam noo ngi lay sant di la gërëm ci njàppandal gi, ndax wax dëgg ni ma ko waxee bi ñuy tàmbali émission bi, saa borom dogal na ne lii nga yëngu muy xaside Serigne Touba yi wuy si na la, ndax cell gi ba tax amoo jot, waaye sunu jëm muy xeebu yi tax na bi nu la woowee rek nga bàyyi lépp li nga jàppoon ñëw. Kon yow itam ñoo ngi lay sant di la gërëm, di ñaan sëñ Touba fayal ñu la. Kon Oustaz Mor, ñu jox la kàddu gi yow it nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñoo la doon seetaan.
Ok, jërëjëf sëñ Mourtala, maa ngi sant bu baax di gërëm. Xam naa nag tàggoo bi moom ndénkaane lay doon ñeel ñiy seetaan télé bi ci réew mi ak bitim réew ci sëñ Cheikh Mbacke mi. Damay ñaan ñëpp jàppale ko, ndax li tax ñëpp jàppale ko ma di ko ñaan mooy ni nit ñiy def ba dem bitim réew, pexe yooyu mat na ko. Wut visa mbaa wut passeport diplomatique dem bitim réew, ñëw di tabax ak yore oto, pexe yooyu mën na ko, ndax njaareem la juddoo, fi la yaroo te am nay pexe. Waaye dani ma ci xaside yi laa bëgg a faatu.
Su ma ci dee am am ci, su ma ci dee ñàkk ñàkk. Kon yàlla na waa Njaareem ak lii wër dëkk bi ak lii wër réew mi ak ñii di ñu seetaan ñu jàppale ko. Ni ñu koy jàppalee nag mooy am na lu mu am, am na lu mu amut. Ab jàngkat bu nekk soxla ngay matériel, ab jàngkat bu nekk bëgg nga ku lay jàngloo, ab jàngkat bu nekk bëgg ngay tukki di dem ak dikk, ndax jël na ko muy métier. Nit nag bu jëlee dara muy métier te loola doon lu baax, te ku ko ca jàppalee sunu borom fay la ko, fay la, fay ko, fay la, mat naa jàppale. Kon na ko ñëpp jàppale. Loolu maa ngi koy tàmbalee ci njiitu télé bii tey di sëñ Madiama ak ñi nekk ci Europe gépp ak ñi nekk Amérique yëpp ak ñi nekk fii ci réew mi yëpp, ak yow mii sëñ Mourtala du ñàkk am na loo ci man, sëñ Góora mii du ñàkk am na lu ci man. Na ko ñëpp jàppale, ndax tànn na jàng xasiida muy métier. Te it Njaareem amuñu ku dul moom. Te jàngkat boo fi gis kat mu avancé tey, gox ba mu nekk ñoo ko jàppale. Ña nekk Ndakaaru, waa Ndakaaru leen jàppale. Ña ne Touba, waa Touba leen jàppale. Moom nag lañ koy jàppale mooy di ko dugal ci suñu yëf. Te gisuma ku ko gën a setle lu muy jàng ak ku ko gën a wérle ak ku ko gën a lewet. Te du laaj dara, te mënoon nay laaj nag. Kon nag na ko ñëpp jàppale. Yàlla na Yàlla san dolli fan wi te wéral la. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Maa ngi lay sant bu baax nag sëñ Mourtala, ndax yow gis naa ni li ma xam mu néew ma bari doyloo nga ko. Ba foo riire rek ne ma sëñ Mor daal bëgg naa ak yow jotaay. Ah, lépp lu ma mos a wax ci télé bi nag bu jubee, maa ngi ci sant Yàlla ak sëriñ bi. Su dëngee nag na ñëpp xam ni mu jub laa bëggoon. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati Oustaz Mor, jërëjëfati. Yàlla na Yàlla guddal fan wi. Li ñu bëggoon a wax ci Serigne Cheikh lépp waxal nga ñu ko. Moom dañ koy ñaanal saa borom fayal ñu ko, yokk ko. Loolu nga waxit day koo xamee ne mooy sunu sak. Kon ñoo ngi ñaan lii nga wax mbokk yi ñuy seetaan, kenn ku nekk ci ni nga ko doore suñu kilifa gu baax googu di Serigne Madiama Mbaye ak Serigne Ndiaga Seck Saliou, ñoom ñëpp kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk télévision Mafatihul Bichri, ñoom itam ñoo ngi leen di ñaan ci loolu nga wax taxawaay bu ama am solo, ñu taxawu ko sunu kilifa gu baax gii, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko. Yow itam Oustaz Mor na ko noonu, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Ni ma la ko waxee woon rek, ci turu Serigne Madiama Mbaye, ci turu Serigne Ndiaga Seck Saliou, ndax waxtu wu nekk boo ñu la soxlaa yow it nga bàyyi sa lépp ñëw ànd ak télévision bi ba mu mat sëkk, la ñu la daan doyee mat sëkk, ba nga laaj ba ñu ne doyal nañ la ci yow nga doog a yeewiku. Loolu positif la. Tey it may xamal mbokk yi lay seetaan ni ku xat nga amoo jot, wax dëgg xam nañu la, te ci média nga yëngu, ci lii ñu nekk ci nga yëngu, te saa yu la soxlaa nga jàppandal ko. Kon ñoo ngi ñaan yow itam ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moom ngay noyee, yàlla nañu la Serigne bi fayal lu kawe sa njort. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant nag mbokku téléspectateurs yi bu wér a wér a wér a wér ci bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel télévision Mafatihul Bichri ak kóolute gi ci seen bopp, waaye tamit ci programme télévision Mafatihul Bichri. Waxtu woo xamee ne bisub diine taxaw na, waxtu woo xamee ne bisub lislaam taxaw na, ñoom it ñu bàyyi seen lépp di seetaan télévision Mafatihul Bichri ngir jariñu ca, di envoyé ay message, di sant ak a gërëm. Ñu ni tamit ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm ci tuuru Serigne Madiama Mbaye ak Serigne Ndiaga Seck Saliou. Di sant bu baax Serigne Gora Diallo mi féete woon ci caméra bi, moom it xam naa ne temps yi dafa am xaalis, ñu ngi koy ñaanal mu yokk lool tam sédd ma nag na ma sédd ndax sama waay la, moom itamit na ma sédd ci xaalis bi, ñu ngi koy ñaanal saa borom guddal aw fanam. Di sant nag sunu kilifa gu baax gii nga xam ne moom la ñu nekk ci daaraam tey, muy Daarul Xuddoos di kër Serigne Mbacke Mouhamad. Ñoo ngi ñaan saa borom bëggul ko tudd aw turam ci jëf, waaye saa borom yokk ko lool, tawféexal ko. Di leen jox nag dig daje beneen émission yóbbalu gàmmo Serigne Mourtala Gueye, incha allahu rabbi. Serigne Mor, Serigne Cheikh, kenn demut, dañuy maase di ànd ak yéen ci programme télévision Mafatihul Bichri. Maa ngi leen di jox dig daje ci beneen émission yóbbalu gàmmo, seen mbokkum taalibe Serigne Mourtala Gueye, géwélu Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.